أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla boroom bi yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne dafa am afdalu awqaat qiraatu ayatul kursiyu. Dafa am ay waxtu yoo xam ne dafa am ab ngëneel jullit di ci jàng ayatal kursiyu. Dafa am place yu am solo ci sunuy waxtu yoo xamante ne jàng fa ayatul kursi yu, yonent bi alayhi salaatu wassalaam digle na ko, yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu ko. Ba ca jiitu mooy fil bayti, jàng ayatal kursi yu ci kër gi. Man qara'aha fi baytihi takunu haarisa lah wa tuxriju minhu shaytaan. Mbokk jullit yi, jàng ayatal kursi yu ci biir kër day tax kër ga nekk ci sécurité, waaye seytaane day génn ci kër gi. Jàng nañ yéen ñëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen jàng suuratul Baqara ci seen biir kër. Bu leen def seen kër yi comme bàmmeel. Kër gu ñuy jàng alquran, kër googu seytaane mënu faa taxawaalu. Waaye kër goo xam ne musique guddeeg bëccëg, fecc guddeeg bëccëg, yaramu neen guddeeg bëccëg, foo tourné ci kër gi awra yaa ngi ci biti, yaramu neen baa ngi ci biti, musique baa ngi jolli. Ah mbokk yi, kër googu day bu fa seytaane dëkkulit jege fa. Kon nañu jàng alxuraan ci sunu biir kër yi, nañuy fexe kër yi laab, kër yi set, kër yi sell. Nañuy fexe di jàng ayatul kursi yi ci biir kër yi, ndax sunu biir kër yi am ay sécurité, waaye seytaan di mën a génn ci biir kër. Ndax kat seytaane ci biir kër moom, kër googu jàmm munu fa am, kër googu wér munu fa am, kër googu mbokk yi set munu faa nekk, ndax seytaane fu tilim dong la bëgg. Ñaareel, man qara'aha fil layli, di ko jàng guddi, guddi, képp ku ko jàng guddi, yaxruju seytaanu min baytihi wala yadxuluhu hatta yusbih. Képp ku jàng ayatal kursi yu guddi ci barab ba nga nekk, seytaane dana la daw, du la jege ba bët set. Waay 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 mbokk yi, kiiraaya ngi nii, waay waay musluwaaya ngi nii. Dara gënta nekk ak réer, dara gënta nekk ak ceddo. Ngay tëdd di diwoog, di takkak, di tudd ay xarfa fuufaak, di moccak, di jatak, di wax loo xamante ne ay bàkkaar dong nga ciy jële, doo ci am tiyaaba. Lii diine lislaam moo ñu ko jàngal, lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko xamal, lii alquran moo nu ko jàngal. Alquran aaya ba ca gën a màgg mooy ayatal kursi yu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko jàng guddi, seytaane dalay daw, du jege sa kër ba bët set. Ñetteel mooy booy tëdd ci sa kawlal. Ñetteel booy tëdd ci sa kawlal. Faman qara'aha fi firaashi inda nawmihi an nafsihi wa an awlaadi hafizahumullahu taala Wala yastatiu shaytaan al iqtiraaba minhum hatta yusbih. Mbokk jullit yi, képp koo xam ne ñëw nga ba ci sa kawlal ngay tëdd di waaj a nelaw, moo xam yow ci sa bopp la, moo xam say doom la, Yàlla dina la wattu, seytaane du la mën a jege ba bët set. Allahu akbar. Xoolal, waxuma yow sax sa bopp, waaye rek say doom di tëdd nga léemul leen ko, tëfli ko ci seen loxo, ñu diw ko ci seen yaram, wala nga tëfli ko ci seeni bopp diw ko, seytaane du leen jege xale yooyu ba bët set. Allahu akbar. Fala yastatiu seytaan al iqtiraba minhum, seytaane du leen mën a jege xatta yusbihu, ba ñu xëy suba nekk ci jàmm, ñu nekk ci sécurité, ñu nekk ci jàmm, ñu mucc. Waxuma la yow mi nga xam ne yaa ko def, mais sa njaboot gi nga ko defal nekk nañ ci jàmm. Kon gis ngeen ñetti barab a ngi nii: boo ko jàngee sa kër, boo ko jàngee guddi, boo ñëwee ci sa kawlal. Ñeenteel mooy fi sobaahi, ku ko jàng suba. Fa man qara'aha fi sobaahi, képp ku ko jàng suba, wa qabla an yaxruja min baytihi, balaa ngay génn sa kër, wa min baadiha, ak bi nga génnee, yaquulu yaa xafiz, après nga wax yaa yow Yàlla mi sàmme, yow Yàlla mi sàmme. Mbokk jullit yi, kooku def loolu day yakunu fi xifzi mawla, dina nekk ci sécurité borom bi jalla saanuhu ila an yarja, ba ngay delsiwaat. Képp ku jàng ayatal kursi yi booy génn sa kër, Yàlla dina la sàmm ba ngay delsiwaat ci sa biir kër. Allahu akbar. Waay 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 waay, bàyyi leen ndox yi ngeen di tuur ci buntu kër yi. Xoolal nit ku ñëw ba ci buntu këram amul lu muy def, jël ndox di këpp, jël ndox tuur ci oto bi, jël ndox tuur ci place bi, jël ndox, jël ndox, jël ndox. Waay waay waay, mbokk yi, ndox ñaata nit la sonal, ndox ñaata nit la génn seen kër. Nañuy jël li ñu yonent bi indil, nañuy jël li ñu yonent bi jàngal. Ndox mënul dara. Sunu borom subhaanahu wa taala mbir yëpp ci loxoom la nekk, te lii moom moo ñu ko indil. Saa yoo xëyatee suba balaa ngay génn sa kër ak booy waaj a génn wala boo génnee ba pare, jàngal ayatal kursiyu, Yàlla dina la sàmm ba ngay delsiwaat. Juróomeel mooy ginnaaw waxtu yi julli yi juróom, képp koo xam ne jàng nga ko baada kulli solaatin maktuba, ginnaaw bépp julli boo xam ne farata la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lam yamna'uhu min duxulil janna illa an yamut. Yonent bi nee na dara du la tere dugg aljanna lu dul faatu. Allahu akbar. Mbokk julli di, bu fa doon ayatul kursi lii dong lay jëriñ rek doy na, ndax ñun sunu dund gi ak coono yëpp liñ bëgg rek mooy dugg aljanna. Ñu ne la saa yoo jullee waxtu yi juróom, jàngal ayatal kursi, yonent bi nee na ku koy def dara du la teree dugg aljanna lu dul faatu. Juróomi julli, juróomi yoon nga war koo wax, am assurance. Suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Waay waay, buñ duggul aljanna kat nu na, buñ duggul aljanna buñ tuumaal kenn ëllëg nu na. Juróomeelu place ngoog. Juróom benneel, jàng ayatal kursi yu ci guddi wala bëccëg ak foo yaakaar ne war nga faa mën a tiite wala loo ragal a ngi fa. Ñu ne loolu day faj, dalay aar, day aar ci ay feebar, ci ay njàqare, ci ay tiitaange, ci ay metit. Ba pare day tax sa dënn yaatu, day tax doomu aadama bi loolu njàqare yi nekkoon ci xelam ak xolam ak jafe-jafe yi mu doon tiit, sunu borom subhaanahu wa taala teggi ko ko. Ba pare Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm alalam. Mbokk julli di, ayatul kursi ngoog di faj ay feebar, di dindi ay njàqare, di yaatal dënn, Di dindil jaam bi ay jafe-jafe ak ay coono ak ay metit, waaye di ko sàmm ci lépp lu mu mën a doon ci ay coono ki metit, di sàmm, di ko sàmm moom, di sàmm njabootam, di sàmm alalam. Kon juróom benn place a ngi ni yoo xam ne mën nañ cee jàng ayatal kursiyu. Nan Yàlla sàmm, sàmm leen, na Yàlla taxaw leen. Xale yaa ngi kontaan ci yéen, jirim yi ñu ngi leen di ñaanal, seen way jur yaa ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla fay leen. Asalaamualeykum wa rahmatullah.